Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmmi borom bi. Tey nag ñu andi woon benn kayfiyaat bu am solo mu ñëwoon ci wàllum tul, maanaam yara der bu dëgër. Képp ku ko utilisé wu, incha Allah, ku la dóor jaasi du dugg, ku la dóor paak, ku la jam paak du jàll. Loolu nag lu am solo la ci jamono ji mu toll ni. Protégé wu bu baax a baax a baax a baax ci sa wàllu yaram, lu am solo lool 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 la. En même temps, képp ko xamante ne bëgg ku la génneel sa sarax wala ku la seetal rek jëm ci wàllum seet ak yooyu yëpp, boo ñu jotee suñu ay numéro, incha Allah nañ xool nuñ jëflante. Kii bi nag li ñu koy liggéeyee mooy da ngay bind bisub talaata, dañ ci bind bisub talaata, mooy ngay bind la laqad jaakum ba mu jeex, ba jeex, laqad jaakum ngay bind ba mu jeex, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw faqul xasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Loolu nga bind juróom-ñaari yoon bisub talaata, laxas ko ci morso bu weex. Benn bu nekk nag day daal bismillahi rahmaani rahim. Benn bu nekk nag da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bind ko bisub talaata, laxase ko morso bu weex, soor koo aw. Incha Allah képp ku la jam paaka wala jaasi du dugg. Lu am solo ngi noonu, képp koo jaar moom dinga ci gis tawfeex bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.